Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum chers internautes de Feeling Dakar, première chaîne politique et people. Tey nag ñu ñëw ak yéen war a waxtaanee mbir moo xamante ni mbir mu doy doy waar la, parce que mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi. Incha Allah dinañ ci amal waxtaan bu am solo, ma ci fekkoog sama sister Ndeya ak ki nga xamante ni mooy maman Belle-Mère. Damay bàyyi kon sister Ndeya, ma bàyyi kon sister Ndeya mu daal di nuyoo, su ko defee ñu jox suñu yaay.
Waaw, asalaamaaleykum, di am mbégte saa su nekk ak bànneex di ànd ak yéen ci seen site bi nga xamante ne yéen a ko taamu, muy Feeling Dakar. Di nuyu sama góor Mara, di nuyu sama maman Belle-Mère bi nga xamante ne naa leen kenn dootu leen ko présenté. Tey nag ñu indi actualité boo xamante ne nii, comme ni mu ko waxee, réew mi dafa jaxasoo, tollu foo xamante ne nii daal mara day taali. Comme ñun nag ay porteurs de voix lañ, foog ñuy toog di wax ak yéen ci xel mu sell, mun leen gindiwaat bu baax a baax. Ca Mara, dama lay bàyyi rek nga daal di dugg ci actualité bi, ñu doxal daal.
Voilà, comme ni ma ko waxee, actualité la bu doy waar, te comme ay porteurs de voix lañ, lu xew dañ kaa war a indi teg ko fii ci table bi, waxtaan ci yéen, leeral leen ci, wax leen seen wax, wax leen ci suma xalaat. Damay bàyyi ki nga xamante ni mooy maman Belle-Mère. Yaay booy, jox naa la kàddu gi.
Waaw, merci Mara. Mamour. Ndeya, nuyu naa la baax a baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang Seydina Muhammad salaatu alayhi wa salaam, maa ngi ziar ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada, di sàkk su ñoom ñaan te di leen ñaanal saa su nekk. Ñu nekk ci hôpitaux yi nag, dañu waxtaan ba pare, wax dëgg Yàlla, te kenn du leen nuyu, ziar leen, Yàlla di ñaan aussi Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw itam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu rek. Nga xamante ni ñëwaat nañ fii tey ci Feeling Dakar, di santaat rek bu baax a baax, fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom la ma xale yi invité. Lu ngeen may wax loo.
Jàmm ak salaam. Mbégte lay doon saa su nekk bu ñu ko gisee maman Belle-Mère, muy koo xamante ni macha Allah ñëpp ko bëgg. Li ñu bëgg a waxtaanee tey nag mooy lii lëmbee réseaux sociaux yi, muy xale bu jigéen boobu nga xamante ni moom mooy Dieyla, assisté Ndeya. Mu am benn problème boo xamante ni daf ko am ak ki nga xamante ni mooy musicien boobu di Bril Fight. Donc yaa ngi koy dégg, ñu la bëggoon nga wax ñu ci sa xalaat en tant que yaay, ndax njëkkoon nañ kaa dégg ci leneen, tey ñu déggaat ko ci lii. Ana ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci njëkk am mooy dama am gàcca ba pare, damaa rus en tant que yaay, gis xale yu jigéenu Sénégal yi, yi ñuy def ci réseaux sociaux yi ak yi ñuy wax ci moom. Waxuma sax ñëpp gaa, man moom ci moom mi nga xam ne moo waral cool yi. Man ba ma ko gis, ba ma ko déggee, dama ne xamoon naa ko. Parce que xale bi boo ko gisee mu toog di wax, bu dee ne xam nga nit, da ngay xam ne li muy wax yëpp da koy inventé, li muy wax yëpp da koy fabriqué, di ko lijjanti. Parce que dóorkatu màttu ak tekkatu dil weesuwul nga def lii koo xam ne mat na la bàyyi. Xaw ma lu ñu séq ak ñoom ñaar lu ba histoire bi indi fii, mais mënoon na ñàkk mu génn ci réseaux sociaux yi. Te bu fekkoon ni waa ji moo dem ci réseaux sociaux yi, pas bi par exemple, bu boobaa mun nañ ne ñoom ñaar, mais moom xale bi moo dem réseaux sociaux yi dem. Mais bii pas ak paa bi moo ko dem yóbbu ko ci réseaux sociaux yi. Lépp ci ñàkk jubam. Man dama rus en tant que yaay. Dama rus am doom bu jigéen. Te ñi am doom bu jigéen tamit, yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen ba nga xam ne lii dal xale bi bu mu ko dal. Bëgg naa xam nag c'est quoi le blème.
Problème bi nee nañ daal moom ak waajur yi nga xamante ni moom mooy Bril Fight dañoo nekkoon di génn, waaye ci ni ñu koy waxee ci tubaab, li nga xamante ni moom mooy concubinage, maanaam dëkkaale la ñu defoon, ndax amoon na caabi boo xamante ni dakaa yoroon ci kër xale bu góor bi, di fa dem, di fa fanaan, di fa nekk, ba bés boo xamante ni dañoo dem mu bàyyi ba ki nga xamante ni moom mooy xale bu góor bi di daloo di nelaw, mu woo frère daal di jël li nga xamante ni moom mooy ay téléphone am, daal di ko koy jox. Bi nga xamante ni maanaam ñu mun kaa tuddee da kaa sàcc wala da kaa jël, woo frère am jox ko ko. Ginnaaw ga nag nee nañ dañ cee gis ay vidéo yoo xamante ni moom la mu ciy sekk ak yeneen i jigéen. Daf kaa metti wala lan moo ko poussé ba tax mu jël vidéo yi.
Ak moom moomu.
Ba tey ak moom moomu kon ak Ak ay moroomu jigéenam.
Ay vidéo ñoo nga ca biir. Waaw.
Nee nañ ci vidéo yi la jël di ko chantage. Moom nee nañ dañoo yóbbuwaale téléphone am, waaye nee nañ bi ñu demee ba waa ji nag yooyu xaw kaa jaaxal, bi mu porté plainte, waa gendarmerie lancé benn enquête, ñu gis nii moom nee na téléphone am dañ kaa yóbbu, waaye teewul ba tey mi ngi yor téléphone am di ci passé ay coup de fil. Bi ñu toppee nag affaire yi, ci lañ ko ñëw daal di koy téye garde à vue. Loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu lu ma koy mën a gisee mooy déjà xam naa dafa jiital ndeysaan, soit xaalis la jiital wala mu jiital mbëggeel ci côté xale bu góor bi. Parce que le fait que moom mu bëggoon xam li nekk ci téléphone xale bu góor bi, daf ko doon fiire.
Parce que man ni ma dégloo information bi que ni benn xaritu frère am moo ko ne waxal sa sœur ni ko jàppul ci dara. Parce que Bril la xaw ma Bril la xaw ma Brique. Am na yeneen xale yu jigéen yu muy séqal wala moom mi ngi koy trompé. Léegi nag trompé ba mu ñu ko wax moom la doon seet la bëggoon récupérer téléphone Bril, xam naa mënu ko def.
Dëgg la.
Mu wax ay frère nañ ko ñëw sàcc. Mais malheureusement daf ci fekk ay vidéo moom ndekete ci li ñu wax. Man wax ma ko parce que fekkee Ci li ñu wax.
Ci li ñu wax.
Drill ci boppam wala Brique daa tàmm di nekk ak ay xale yu jigéen di leen filmer. Ay xale yu jigéen ñu bëri bu yeboo ngeen pare ñu bëri ñi may wax pare leen xale yu jigéen yi seen vidéo ngi ci biir.
Kon xale jigéen
Bril képp ku mu mës a séqal pareel.
Système de loolu de.
Ndax il paraît que ci li ma dégg, damay wax mu leer de, ci li ma dégg ku muy nekkal ku ne daf lay filmer te doo ko yëg.
Ñaaw na, ñaaw na.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Vraiment.
Donc moom bi ñu demee moom di xool Drill li muy def ak li muy wax sax fekk fa benn vidéo bi nga xamante ne moom la frère am nekkoon waxal sa sœur ne ko, xaritu frère am nekkoon waxal sa sœur ni ko Drill jàppul ci dara. Moom dafa yaakaar sax ne Drill da koy tromper ak beneen gel.
Nekkete ay la.
150 000.
Ba bokkoo ci.
Doy na waar.
Yow xamoo Drill, mosoo gis Drill.
Kaa bi daf maa jëlee kaw fi mu toll.
Voilà.
Oui, maman nee na ba xam mosoo gis.
Loolu la ba pare man xale bi dama ko mere. Li tax ma mere ko mooy Drill day set.
Waaw, benn lan moo tax nga bëgg a jël affaire bi yëpp teg ko kii nga xamante ni mooy Dieyna?
Parce que dañ ne kuuk tay yaa ko tey waaye kuuk kuugaat tey kuuk tayoo ko waaye kuuk kuugaat yaa ko tey. Xam nga c'est pas la première fois moom ñu koy waxal affaire yu mel nii. Déjà defoon na ko fi ak Diop Isaac. Xam nga mu metti ñu bëri parce que paa bi soo ko xoolee âge bu mu am ak lu mu munti séq ci àdduna sutura dafa baax. Maa ngi wax sànq ne ay famille aussi ay am nañ ci part de responsabilité, maanaam papam ak yaayam. Mais je me pose la question aussi, papam ak yaayam ban genre nit lañu ak est-ce que ay nandite lañu, parce que xam nañ li xew ci dëkk bi, parce que il paraît que Kédougou lañ dëkk wala xaw ma fan lañ dëkk. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Foofu moom dogguma la fa benn parce que Dieyna nekkul fautif moom kese. Xale bu góor bi fautif la, moom fautif la, ay parents yi it ay fautif lañ. Parce que éducation de base dafa baax ci doomu aadama, te doom boo ko juree da nga koy yar, yar ko ci doylu, yar ko ci ngor, yar ko ci téye tànkam, yar ko ci takk sëram. Éducation de base dafa am solo ci doomu aadama. Te tamit comme ni ma ko waxee tamit, góor ñi tamit dañ see am part de responsabilité. Parce que jigéen bu fekkee dafa ñëw si yow am yaakaar, war nga koo xoole beneen bët lu dul tamit téye ko sa appartement.
Waaye bët boobu moo fi yow bët boobu moo fi amatul. Xam nga dafa am benn sëriñ bu doon wax nañ sang dëkk bi nañ bët fi ñu toll ñii nit ñi li ñuy def ak li ñuy wax ak li ñuy xool tey ñu ko dafa mel ne ay jinne noo ñu dugg.
Ñoom ñaar dañ doon génn. Ñoom ñaar dañ doon génn. Biril nekk.
Mais nit génn na feeg nit ba bàyyanteeg moom te kenn xamu ko, kenn yëgu ko. Nit seq na feeg kilifa te kenn xamu ko, kenn yëgu ko. C'est que xam nga la xale yu jigéen ñoo war a mooy seen bopp sutura, may nit ñi sutura. Li ñuy seq ak nit ñi ñu koy téye mu nekk seen bi moom. Xanaa xamoon ni yàqul daru kenn, yàqul Drill, yàqul Diop Isaac, boppam la yàq. Te moom jigéen la, ëllëg dafa war a sëyi feneen, dafa war a jur ay doom. Am na nga xam ne bu ñu koy def dañ koy calculer, mais duñu calculer dara ndax bii ak bëgg laa siwal fekk yow ko ngay siwal far mu ëpp la bopp. Moom dafa bëggoon xam, dafa bëggoon a jël ay vidéo preuve pour après xëy na mu jël téléphone Drill xaw ma Brique envoyé ko si téléphone am.
Est-ce que nekkul ne tamit da doon xool ba xam waa ji da koy tromper ou pas?
Waaw, léegi bu ko waa ji trompé léegi après lu mu si mën? Mais du jëkkëram.
Est-ce que nekkul ne ba mu jëlee téléphone yi du càggin dafa.
Moom elle n'a rien à dire parce que déjà concubinage la nekk ak waa ji. Waa ji nekkul jëkkëram, faram dong la, takk ko takkaanaan ko bu ko neexee doxan 150 000 jigéen te mi ngi ko doon def. Donc moom lu muy fiire ak lu muy wax moom moo ñàkk kilifa, bàyyi ndeyam bàyyi bàyyam ñoo dëkkal góor.
Dëgg la li ma Am na solo ndax yow en tant que jeune fille gis nga ni man comme li man damay rejoindre li maman wax parce que ak nu mu munti demee moom elle est fautif parce que déjà góor bu la takkul boo demee ba nangu dëkkaale moom ndax gisoo ni lu mu la def tamit yow yaa koy liggéey.
Ci li ñu wax.
Loolu moom dëgg la moom, c'est pas normal. Jigéen boo xamante ne góor takku la, rafetul ngay jël say matériel wala jël say bagage dem di ko dëkkali, rafetul. Nit Waaw, mun nga gisanteeg sa copain fu nekk, mën nga dem këram seeti ko, mun ngeen dem resto, bëri na endroit yoo xamante ni jigéen boo xamante ne ni jigéen bu baax ni mun nga fa dajeeg sa waay.
Waaw, léegi loo ci am nag jëlal. Waaye jigéen da daan toog sa kër ndeyam ak baayam, góor fekk ko fa waaye.
Fekk ko fa, loolu amoon moment.
Mais xale yu jigéen yi fii Sénégal ñëpp am appartement, koo jox mu ne sama AP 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 rek pour la ñu teg ko fa mel ni ñu jur sànni, amuñu ndey amuñu bàyyi, lan la lu xew?
Ndax tamit en tant que waajur gisoo ni waajur yi tamit fautif lañ ci parce que.
Dëgg la.
Xale boo xamante ni Waaw, xam nga xaalis neex na.
Bii buñ leen indi bii duñu wax.
Waaye ndax yaakaaroon ni tamit sàmm sa doom ba duñ ko dégg ci lu ñaaw, duñ ko.
Waaw, mais bien sûr que réputation bu baax moo gën xaalis tamit, mais duñu calculer loolu.
Da nga jàpp ni lu ci bëri ñàkk koom mooy tax ñu bàyyi seen doom yi ñu nekk ci.
Waaye yow base ba lu ci bëri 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 base ba boo ko xoolee bii la.
Xam nga dañ daan yaree xale ne dara du fëkk samay bët.
Waaw, mais léegi amatuñu.
Xaalis la, Daraja la ak lu mu mënti doon bu ñëwee.
Non, mais pour te dire ñu am na ñoo xam ne ñoom ñooy wax seen doom yi dem leen uti tey añ amu dépense amu fi.
Añ amu fi wala reer amu fi, demal nga uti, mu dem uti indi, te bu indee doo ko laaj foo ko uti jee. Xale boo xamante ni amul liggéey, xëyul gontul, di yor yenn téléphone yi, di yor sañ seen yow jëndaloo ko, mais góor ñi ñoo koy jëndal.
Est-ce que maman tamit gisoo ne c'est pas trop tard ñu indiwaat Dieyna ci boppam, parce que xale la ci jigéen bu matul?
Waaw, yow sa morom la, dama nga woo ko nga yedd ko.
C'est pas trop tard ñu indiwaat Dieyna?
Dama nga woo Dieyna nga yedd ko yow. Dama nga woo ko nga yedd ko.
Ah mais Dañuy toll ci ginnaawam di ko yedd, di ko wax.
nga xamal ko ni ko lu ne ci àdduna bi. En tout cas ay kaawam daal bëri nañ fi, ñu mel ni moom bëri nañ fi. Man xaw ma lan moo xew ci dëkk bi.
Li mama wax tamit léegi benn côté du neex nga faral ko, ndax loo xamante ni daf laa dal dalaat la. Ndax du tayeef.
Moom kese du
Ndax du tayeef, ndax du tayeef, ndax def na ko ci magum mag moo xamante ni kilifa la.
Daf ko njëkk a def.
Dalaat ko ci koo xamante ni moo ko mag waaye ñoo bokk génération. Ak ni mu demee yëpp nga dëkkaale ak moom, ndax yaakaaroon ni tamit est-ce que ni ñu koy waxee xale la, xelu xale, est-ce que dëggantaan xelu xale moo ko jàpp, waaye du koomu àdduna wala bëgg dara moo ko dugal ci loolu.
Ndeysaan, xam nga yéen da ngeen di xam na xam nga lan la, yéen a bokk génération, bu leen neexee ngeen waxee noonu, xam nga yéen da ngeen di jaawale.
Non, faralu ma Dieyna.
Man gaa man du question de faral ak ñàkk a faral, man li am laay wax. Mais yéen da ngeen di jaawale.
Am na si part de responsabilité, ay parents am nañ si part de responsabilité.
Loolu wax nañ ko ba pare, mais dama ne yéen.
Boppam am na si part de responsabilité.
C'est que yéen da ngeen di jaawale xale bu amul xel, ay xale yu góor di ko nax, ak xale boo xam ne la mu sañ man mère bi dem ba dikk sañu ma ko, ak xale boo xamante ne dafa bëgg bii. Yéen loolu ngeen di jaawale, mun leen a distinguer yooyu. Dieyna lii mu def ngeen fan ngeen ko teg yéen? Xale la, xale la moo tax ngeen di wax loolu, parce que ay xale ngeen comme kii yam.
Dieyna, léegi yow lan nga jàpp?
Man li ma jàpp ni li tax mu def ko mooy jikkoom la, xale bi bandi la, saay-saay la, woyu la. Pour man li ma tax mu def ko, parce que non mais attends, déglu ma, xam nga tax ma wax loolu? Parce que y a des choses yoo xam ne kenn du ko def, waaye kenn du def yenn yi, di uñi sutura nit, di sàcc ay téléphone fii, xam nga, di def, di filmer nit, kilifa nga di ko filmer di, mais boo tàppee Diop Isaac, film bi mi ngi ci biir, mu tarax laayu nii ñëpp gis ko, loolu dafa ñaaw.
Léegi yow Bril, lan nga koy wax moom mi nga xamante ne am na yeneen vidéo yu jigéen yu muy sekkal ba pare di ko gàdde ci
Non, kooku awma lu ma koy wax, kooku jigéen ñi mu yor seen vidéo ñu ngi ñëw waxanteeg moom. Biri la xaw ma biri, aw ma ak moom benn wax.
Mais loolu c'est pas normal.
Mais muy góor muy jigéen, nee naa nit ñi ay jinne ñoo leen dugg ba xamatuñ li ñuy def, lu bon rek la ñuy def ak di ko wax.
Loolu moom xam naa du ñàkk dinañ dalal suñu mbokk yi xamante ni dinañ yëngu ci wàllu.
Woo leen rappeurs yi fi ñu wax leen di li mu def fu mu ko teg.
Waaye ki nga xamante ni tamit moom mooy Bril, ku jar a wax ak moom la, ndax njort naa ni góor ci grandeur góor, ci xam àdduna ak ci war a suturaal jigéen, war a yërëm jigéen, bokk na warmaal ko, jox ko cër, xam ni mooy sa waajur ak loolu leen mënti sekk na yem ci seen diggante. Waaye bu demee ba film di ci am, njort naa ni kooku ay pexeem jubul. Donc moom itam ñu ngi koy wax ni loolu na ko bàyyi, ndax nag Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni képp ku suturaal sa mbokkum jullit, boo deewee Yàlla dina suturaal, waaye bés boo xaawee suturaam nag, boo deewee Yàlla dina xaawi sa sutura ci diggante ñëpp ñu lay gis.
Yow xanaa ustaas nga?
Waaw, ba tey mun nañ ko.
Sa ak sa non ak sa âge ak li ngay wax ni dafa raar trop, parce que Bril da lay leer ni yéen ñaar waral nañ magante dara, mu am xalaatu xelu jël jigéen, ndeysaan, ñëw dëkk ak moom te takk ko moom déjà. Donc moo tax ma ne yow li ngay xalaat nii bëriwul sa morom yi koy xalaat fii de. Concubinage dafa bëri de, nekkul ba sam moo feeñ. Non, Bril la xaw ma. Ba sam moo feeñ, mais fii ñi fii dëkkaale ak xale yu góor yoo xam ne takk ñu leen bëri na de.
Loolu bëri na.
Waaw, da bëri na de.
Am na jigéen ñoo xamante ne dëkkaale nañu ay góor te nekkuñ seen borom kër.
Di yendoog ñoom, di fanaan ak ñoom.
Waaye fanaan lañ la wax, nga naan yendu yendu sa garaaw, fanaan lañ la wax.
Loolu de moom xanaa.
Waaye lu mu munti doon rek, góor day suturaal jigéen. Man moom D'accord ma ci lu mu def.
Surtout loolu. Loolu vu que suñu frère la.
Ndeysaan.
Amaana itam fële xale lu ne ak lu.
Waaw, xale la kay, xale la. Lii xale la.
Waaye
Waaw, biir xale la jéena xale, ñoom ñëpp ay xale, affaire xale lañ doon def ndeysaan. Waaw, affaire xale la kay.
Ak lu mu ci mënti Ñu koy ñaan nañ suturaal jigéen ñi, ndax tamit lu jig njaag tamit moom am na ci part de responsabilité, ndax amaana itam bu Dieyna jëloon téléphone bi te fekk fa ay vidéo yoo xamante
Dëgg la.
Mun na bañ a demee nii.
Dafa tegginewul ci diggante bi muy sekk ak jigéen ñi.
Ay xale lañ, waaw, dëgg la.
Du demee noonu. Maman dafay mel ni moom dafa dangaa àndul ci lu ñu.
Non, parce que li ngeen di wax déjà da ngeen ko tegul fenn. Gis nga, li am dafa am ba pare, dañu war a wax que ni xale yi lan mooy seen problème ba ñuy def lii, ñàkk sutura bi nekk Sénégal, xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi, di weerante bi, defante bi, internet bi, lan moo xew, ci loolu la ñu war a lijjanti. Bu dee ni mën na ci dara wala ñu raxasu ba set rek, ñun ñu julli jàpp rek dénk ko Yàlla.
Ni mooy cause bi dëggantaan?
Cause bi benn ay jinne daf ñu ay jon ay jinne. Li may njëkk, cause bi li may njëkk a wax mooy ay jinne daf ñu dugg. Billaay walaay, ndax ma leen de suñ seex waxoon na ko fii, ngeen yaakaar ay foo la, nañ leen sang dëkk bi faw ma de.
Ay jinne kay.
Nit ñi li ñuy def tayatuñ ko de. Man boo Da nga léegi da ngay gis ay cas yoo xam ne mosoo ko gis. Temps yee ci revue de presse maa ngi dégg benn bébé bu juddu, yaayam teg ko dem di ko defaral biberon, xaj ni matt bopp bi yóbbu. Xam nga yooyu.
C'est grave.
Non mais attends, yooyu daawoo ko dégg. Ay faits yu grave grave, ay affaires yu grave grave ngay gis léegi ak di de. Moo tax ñu war a xam ne dañu war a.
Koo sànni woon, dafa sànni woon bébé bi.
Ay yow dafa teg doom ji, yow tam dem di ko defaral biberon, fu mu ko sànni? Ci biir néeg bi la ko xaj bi fekk. Yow tam xanaa dégloo yëf yi.
Màtt ko, loolu yéeme na de. Moo tax li nga wax ne ay jinne moo ñu dugg, gëm naa ko.
Bu dee ay jinne
Ndax fekkee xaj daa fekk doomu jàmbur mu tëdd.
Man jàpp naa
xaj ba màtt ko. Loolu moom gëm naa ne ay jinne
jàpp naa ne Sister Ndeya, dañoo war a dañoo certes yarin bi am na ci solo, waaye na waajur yi gën a bàyyi xel yaru diine. Dama mos a am anecdote boo xamante ni dama leen koy nettali. Dama toll mos a toll ci jamono boo xamante ni xelu xale jàpp ma, maanaam jeune Ndakaaru. Ma toog, am benn jigéen bu ma nekkal, ma ne ko damaa bëgg nga létt ma. Bi ma ko waxee loolu, mu ñëw di ma létt, mu tàmbali tàmbali, mu jékki-jékki saa yi am sama xel dem ci benn xadis Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ni ne góor buy ndur ndurlu jigéen, Yàlla rëbb na ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.